Mbokk yi, asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf ci fasante ko rek wuute gi ci tànn gi Sud FM seen rajo 98.5 Dakar, kaddu gi bàyyi ko Sacré-Cœur, ñu lëkkaloo ci ak suñuy diwaan. 5 waxtu ci Medina Cheikh, bisimilah ci xibaar.
Xibaar yi.
Bokk na ci li ci gën a fës, mbas mi lim gaa ngi gën rek di yokkuwaat gannaaw ba nga xamee ne 141 ci ay cas yu bees daanaka réew mi daal na koy rek enregistré, lu ci toll ci 83 bàyyi ko ci transmission communautaire. Nañ ci daal di jukki ñaari nit faatu nañ ci diggante démb ak tey. Ci ndorteelu xibaar yi lay daal di nag doon. Dinañu dikk itam ci yàqu-yàqu yi aju ci wàllu nag nawet gi ak 12 ci ay junni hectare la ñuy daal di nag béy foofee ca diwaan nag Louga. Ñu daal di gis ne nag soccet yi ak yeneen nag yi ci mel ni sax yi ñu ngi koy tàmbalee nag yàqate, ba tax ñoom béykat yi faaw ñu daal di nag jiwaat mbir moomee nag waa DPV daal di tàmbale xeex gi. Dinañ ci jokkoo ji ak Lamine Gueye Saman. Dinañu jukki ci wàllu nag trafic chanvre indien bi, xeetu nag sinébar si ak lañ ca daal di teg loxo ca département bu Goudomp. Foofee nag ay nit ñu bàyyi ko yeneen i réew ñoo doon rek def li ni mel, ba brigade régionale bi yore wàllu xeex mbir mi ca Sédhiou daal leen teg loxo. Nee ñu daal foofu plaque la boo xam ne yëf yaatu na fa. Dinañu waral wëyal xeex bi ci barab boobule. Wàllu mbas mi dina doon ponk wax sa xalaat, nañ koy desee saa su ne ngeen mën ci àddu ci kanam tuuti lay doon. Collectif employé yi fare ca ISEC, ñoom itam ñu ngay daal di sàkku 30 million ci seen wàllu nag payoor. Nee ñu nag wàllu contrat yi nga xam ne gannaaw 4 at daanaka defuñu ko, ak yeneen yi nga xam ne stagiaire ñu daal di noppi te kenn rek jëlu leen, bàyyi ñu leen itam, ba tax ñu jël ab pool d'avocat ngir ñu daal leen taxawu. Ne ñu daal njiital ISEC Mamadou Diop bu fekkee tànqamlu na leen rek, dinañu daal di bloqué njàng meek njàngale mi ñu fas yéene ubbi ci njàng mu kawe mi benn fan ci weeru septembre bi. Dinañu daal di nag dem Mali gannaaw coup d'état bi, ngir daal di nag samp kuréel gi nga xam ne nag mooy comité national salut bu peuple bu Mali. Ñoom nag yore yor wàllu lenge yi doxal ba ci kanam soog a woote nag li nga xam ne mooy xeetu nag élection. Jamono ji Mali lenn moo war a doon mbëbëtam ak bëgg-bëggam te wàllu sécurité, wàllu militaire yi nga xam ne nag dinañ noppi ngir rek daal di aaral réew ma seen bopp. Dinañ ci jukki, dina doon ponk wax sa xalaat. Comité Mali bi nekk Sénégal muy ca banlieue Ndakaaru ba ca Tambacounda daal nay àddu ci mbir mi, rafetlu wuñu nag wàllu démission boobu wala rek coup d'état ba, waaye la ñu bëgg mooy seen réew ñu joyanti ko ndax bari na ay rëq-rëq. Ci kanam dinañ ci jukki toftal ci yeneen i xibaar laata ñuy ubbi antenne bi, xibaar yi daal di buur. Alassane Wade moo ne ci sottandikukaay bi, faram fànce gi nees gis lay doon.
Sud FM.
Adama Ndione.
Ci kàddu gi ñu daal di koy dooree feebaru mbas mi, lim gi gannaaw 2 fan yi mu doon rek wàññiku, nemmeeku nañu ne mu ngay gën nag di fësaat, ndax xayma nañu 141 ci ay cas yu bees yu ñu daal di gis diggante démb ak tey. Ñaari cas yi ne ñu bitim réew la bàyyi ko, 83 yi nag di transmission communautaire. Li war a toll ci ñaar ci ay nit ñoo daal di ñàkk seen bakkan diggante démb ak tey, bu ñu sukkandikoo ci directeur bu prévention di docteur Mamadou Ndiaye bi def situation bés bi. Ñu déglu ko ci micro Sud FM.
Ci 1463 test yi ñu jot a def, 141 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 58 cas contact, mooy ñi jot ci feebar bi fekk dañoo jaxasoo woon ak ñi yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 83 li ñuy tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne dañoo jot ci doomu jàngoro ji fekk xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci gox yi may waaj a lim: Kolda am na ci 10, Ziguinchor am ci 10, Kédougou am ci 9, Kaolack am ci 5, Guédiawaye am ci 4, Saint-Louis am ci 4, Thiès am ci 4, Tivaouane am ci 4, Popenguine am ci 3, Diouloulou am ci 2, Mariste am ci 2, Ouest Foire am ci 2, Richard Toll am ci 2, Rufisque am ci 2, Sacré-Cœur am ci 2, Touba am 2, Yeumbeul am 2, Bounkiling am 1, Guinguinéo am 1, Liberté 5 am ci 1, Liberté 6 am ci 1, Mbour am ci 1, Médina am ci 1, Mermoz am ci 1, Ndofane am ci 1, Ngor am ci 1, Ouakam am ci 1, Parcelles Assainies am ci 1, Point E am ci 1 ak Yoff am ci 1.
110 si malade yi nga xam ne dañoo entré woon hôpital wér nañu ba niki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 43 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb talaata 18 ci weeru ut biñ nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wëññi na 12,446. Ci ñooñu am nañ ci 7,877 ñi nga xam ne wër nañ si. 258 ñoo ñàkk seen bakkan. Mu des 4,310 ci hôpital yi wala ci loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla xare leen àjjana. Mu ngi ñaanal aussi ñooñu des hôpital, Yàlla may leen tan ba ñu génn ak jàmm. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant, di leen gërëm.
Waaw, ñuy fàtte ne ci wax sa xalaat bi lañ koy daal di boole feebar boobu ak lim bi yëkk wàllante gi, matuwaay yeeg yëpp nañ koy amale saa su ne. Louga foofee nag, lu war a toll ci 12 ci ay junni hectare ci barab yi ñu daal di nag béy ba noppi. Foofee nag lii di soccet yi ak lu aju nag ci wàllu sax yi ñoo ko tàmbalee nag yàqate, ba tax ñi di producteurs yi faaw ñu daal di nag amalaat yeneen jiw ngir seen tool yi man rek baax. Ñeenti unité yu bàyyi ko nag ca DPV dem nañ ca barab boobu ngir daal di nag jàmmarloo xeex mbir yooyu tàmbale yàq nag mbéy mi ca Louga. Lamine Guèye Sama.
Xandaa nekk si arrondissement bu Mbédiène si département bu Louga, tool yu bare yu fa nekk ay ruurkat ñoom ñoo leen alawte ko. Yenn si mbay mi tàmbali tóor tóor, rawatina ñebbe bi. Ñu gis ni am na ay sax ak itam ay gunóor yu leen song bu baax a baax. Sayer Seck moom baykat la, nekk itam chef de village bu Xanda.
Njëlbeen gi ay lëpp-lëpp ñooy ñëw di ko nen. Buñ nenee nag lu toll ci 5 fan wala 6, nen yooyu toj, moom mooy def wer yooyu, wer yi commencé lekk ñebe bi ak gerte gi. Bi ñebe bi lañ gën a yàpp, ñebe bi moom dañ koy faagaal mu jeex. Gis nga terrain yi nii set wecc ci kay dara desul.
Ñoom ñu jaaxle lool, nara itam amalaat yeneen dépense ngir jënd jiw, tàmbaliwaat seen liggéey. Sayer Seck, chef de village bu Xanda.
Fexe rek moom fu jiwu nekk, buñ mënee am luñ ko mën a jënde baax, dem jëndiwaat ko. Waaye xam nga loolu day metti, ñëpp du ko man. Koy moom li muy indi sax mu neesu la ko wax, ndax day tax baykat yi sax sawar moom dootuñu ko def. Fi mu ne koo ci gis xolam wala kiyam ni mu demee woon ci àll beeg nawet bi yaa daanaka demeetul noonu.
Li wokk Xanda nag moom moo xuri arrondissement yu Kokki ak bu Sakal. Lépp nag si département bu Louga toll na si 10,002 hectares yi nga xam ni sax yi yàq nañ ko. Bu ñu sukkandikoo si kilifa gi ngànk lépp lu jëm si wàllu agriculture si département bi, am na ñeenti kuréelu DPV yi nga xam ni yónni nañ leen si béréb yooyu ngir ñu xeex ak gunóor yi ak sax yi. Ki leen doon jottali xibaar yi fii si Louga, Lamine Gueye Saman, Sud FM.
Lamine Gueye Saman, ñu dem foofee ca diwaanu Sédhiou ak la ñu teg loxo ci xeetu sinébar si foofu ca dëkk ba ñuy wax Moyo Fara, nekk ca penku département bu Goudomp, ci guddik 17 jàpp 8 ci weeru ut bi. Drogue boobu nga xam ne ñeenti nit ñoo ko yore woon, teg nañ leen loxo ba kenn mu nga ca garde à vue, ñu ci des daal di nag daw. Brigade régionale bi yore wàllu xeex sinébar si ca Sédhiou ne ñu daal opération boobu dinañ ko daal di nag wëyal. Tey la ñu gën a taxaw ngir barab boobu nga xam ne trafic drogue bi gën na fa fës, bàyyi ko Gambie ak Guinée. Dañuy dem ba Sédhiou fekki Moussa Dramé.
Ci guddi altine jàpp talaata, ci boor 3 waxtu, 3 heures du matin, ci dëkk bi di Moya Fara, féetewu ci penku diwaanu Goudomp, am na it ay ndaw di agent de la brigade régionale des stupéfiants bu Sédhiou dal di ci planqué wu, gannaaw bu ñu amee ay xibaar ne it am na nit ñoo xam ne dañ fay jaar yor ay yamba. Ca la nag ñu dal di ci nekk bu 3 heures du matin, mu am ci it ñaar nit ñoo xam ne dañoo waroon seeni moto dal di ñëw, ñu arrêté leen, ñu dal di daw réer mer ci àll bi it, bàyyi fa moto bi ak lu toll ci 50 kilogramme yamba ak it juróom moo xam ne teg nañ ko loxo. Ñuy wéy di ci xaarandi ñoo xam ne ñooy def ñaawteef yooyu lee. 30 simili mu am ci it yeneen ñaar nit ñoo xam ne dañoo yoroon seeni moto, mu am ci it 50 kilogramme yamba ak it juróom boo xam ne moom la ñuy yoroon. Gannaaw bu ñu leen arrêté, mu am ci it kenn ki ci daw, kenn koo xam ne moom moo doon dawal moto biir, ñu daal di ko teg loxo, fekk baax ci réew Guinée Bissau, toll ci 27 at. Te it fi mu toll nii ñu dal di ko téye téye bu négandiku. Buñ ko laajee it, nee na it mu ngi koy jëlee ci réewu Gambie, fas yéene ko jëmee ci Bissau, capitalu Guinée. Ñaar Yooyu yëpp buñ ko boolee toll ci 100 kilo yamba boo xam ne moom lañ teg loxo. Buñ ko xayma ne ñu it warees na mën a weesu 6 million ci CFA buñ ko yóbbee ci yenn marché yi. Ñu fàttali ne rek rawle bii lay di trafic international des stupéfiants mu ngi amee ci diggante Gambie ak Guinée Bissau jaare ko ci Sénégal. Waaye it ndaw ñoo xam ne ñoom ñoo fekk baax ci Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants di OCRTIS, ñoom nee ñu it duñ leen may mu sedd, saa su nekk dañ leen di baare tali bi it fas yéene leen teg loxo. Ki soon jokkoo ak yéen Sédhiou, Moussa Dramé pour Sud FM.
Moussa Dramé dellu Ndakaaru ak li aju ci wàllu njàng meek njàngale mi. Collectif bi ëmb liggéeykat ya fare ca ISEC, la ñuy sàkk mooy 30 million ci seen nag payoor yu ñu leen war rek fay. Ñu ñaawlu nag seen contrat yi nga xam ne ba léegi matalewul, waaye itam l'école boobu nga xam ne dafay yëngu ci formation ci njàng mu kawe mi, ne ñu daal lépp lu leen yoon may dinañ ko daal di jëfe. Ab pool avocat dina leen daal di nag taxawu ci kanamu yoon. Liggéeykat yi ñu ngay menacé ne daal ubbi teg l'école bi ñuy jàpp 1 fan weeru septembre bi ci njàng mu kawe mi dinañ ko bloqué bu fekkee seen njiit Mamadou Diop daanaka indiwul tontu ba ñuy xaar ci seen i ñaxtu. Collectif bi amal ndaje ak taskatu xibaar yi, Aïssatou Gueye Ba.
Ab ndaje la ngir laaj rek lu ëpp 30 million yu leen kii di PDG ISEC bi di Mamadou Diop daal di amel, waaye mu mel ni fu mu tàmbali desandi naa jaar yoon. Ñi nag PDG ISEC di Mamadou Diop amal leen xaalis, waaye li yokk karaw ci xar mi mooy li mu yëkkati xaalis fay ko ñenn bàyyi leen ñoom. Pape Ndéri Fall kenn la ci ñoom.
Samedi bi ñu génn ci ginnaaw woo na ñenn si ay sportif yi fay leen, te këram la leen woo di leen fa fay. Te sportif yooyu mu fay benn weeru compétition lañ def muy waa basket, ñi si def ñëpp jotuñu sax débuté seen compétition, mu woo leen di leen fay. Dañoo xëy di réclamer tey li nga xamante ni toll na ci 30 million ci xaalis yoo xamante ni Mamadou Diop daf ñu ko ameel, mu toll si 8 weer ba 15 weer yoo xam ne jotuñu suñuy salaire.
Ñii nag jéem nañ seen kéemtalaay kàttan ñu daal di rek jéem a waxtaan ak avocat kii di PDG ISEC bi, waaye artuwul te it xalaatuñu yam fii.
Dañoo bëgg Mamadou Diop mu fay ñu suñu xaalis parce que dañ koo liggéey ay weer lu nekk na mi ngi koy wër di wax. Tey bi ñu xëyee di ñëw fi pour def point de presse, indi na fi ay nervis am. Nervis yi lu nekk lañ fi jéem a def, mais ñun duñ leen wuyu si provocation. Lépp lu ñu yoon may nag danañ ko def. Bëggoon nañ ko yóbbu si yoon, mais tribunal dafa nekk ci ay grève, moo tax looloo tax ba tey yoon demaguñ ci, mais danañ ko yóbbu si yoon mu fay ñu suñu xaalis. État jàpp na ne le 1er septembre école dañoo reprendre ci enseignement supérieur. Bu ñu fayul, ISEC moom du bokk si ñuy reprendre, te loolu ñu ngi ci jël à témoin le président de la République monsieur Macky Sall, di jël le ministre de l' enseignement supérieur monsieur Anne, di jël autorité yëpp à témoin ci affaire boobu. Suñu fayul, cours du am ISEC.
Ñi nag di liggéeykatu Institut supérieur d'entrepreneurship et de gestion di ISEC naru ñu yem foofee, ndax nee nañu dañu toog ay at yu bëri di liggéeyal école de formation bii di ISEC te faaw ñu delloo leen seen moomeel.
Ñu daal di desandi ci l'école yooyu ak ñiy yëngu ci wàllu privé bi ba tey. Njàng mu kawe mi fii ci Sénégal, ñoom ñuy xaarandi ba léegi ñu fay leen seen reliquat, maanaam lañ leen desal ci atum 2018 2019 ci wàllu payoor. Établissement yooyu leen ne ñu jot nañ sax ab avance ci wàllu genn wàll lañ leen war a fay ci xeetu jàppale bi di subvention bi bàyyi ko ci fond Covid 19 ci li jëm ci wàllu njàng mi nga xam ne moom la ñuy def nag en ligne jaarale ko way xarale yi. Ñoom nag ne ñu lépp mu ngi dox na mu waree, lu mooy yenn ci ay jafe-jafe. Bu ñu sukkandikoo ci porte parole cadre unitaire bu ëmb école privée yu kawe yi bu wuyoo ci turu Daour Diop, ñu déglu ko ci jokkoom ak Mame Diarra Da Silva.
Li ma mën a wax mooy nguur gi ci fan yi passé am na lu mu dugal ci bor bi ci te loolu ci atum njàng 2018 2019. Mun naa wax daal ñu ci bëri, école yu bëri ci nguur gi li mu leen amel joxe na ci xaaj bi. Xaaj bi nag bon loolu day aaju ci li muy dépendre mooy étudiant école bi dayoom, étudiant yi mu am. Donc loolu daal mën nañ gis ne loolu fan yi passé, comme ni ma ko waxee léegi, nguur gi dugal na ko. Nguur gi aussi ci am na ndimbal yi mu joxe école privée yi nga xam ne bokk nañ ci enseignement supérieur privé, ñi nga xam ne li ñu laajoon ci ay critères matal nañ ko. Ñooñu am na ay subventions yoo xam ne aussi donc école yu bëri jot nañ ko semaine bi passé ci mooy ci feebar bi. Parce que dañu leen comme état bi dane woon secteur yi nga xam ne mbir mi moom la gën a laal daf leen di dimbali ci foofu ci fànn boobu.
Am na ndimbal boo xam ne aussi am na école yu ko jot. Loolu daal ci tënk, loolu mun naa wax ne nguur gi jox na ko école privée yu mag yi, enseignement supérieur privé.
Alors, ci li soxal li ñu naan les cours en ligne, fan ngeen ci toll?
Ñu ngi ci, parce que loolu comme école privée yu, en tout cas yi bokk ci enseignement supérieur privé, dooroon nañ ko depuis mois de juin. Donc ñu ngi ci. Am na yenn jafe-jafe parce que bon, njàng moom day laaj ay jumtukaay yoo xam ne étudiants yu ci bëri amuñu ko.
Sud FM di ab lëkkaloo ci njëriñu askan wi.
Mali la ñu daal di nag jëm. Gannaaw coup d'état ba fa daal di nag am, ñu daal di samp Comité national salut bu peuple bu Mali. Ñoom ñi bëgg nag doxal wàllu nag lenge ya jamono jile. Ne ñu daal jamono ji li jëm mooy lenn: fexe ba Mali xam ne mu ngi ci lu jàmp ci lu aju ci wàllu kaaraange réewam. Mali dafa war a rek defar ab armée bu am gëdd, bu am dayo, boo xam ne dina mën aar fi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëkk, bu ñuy sukkandikoo ci njàngatu analyste politique bi di Yoro Dia. Moom muy fàtte nag la xew ca Mali mën na am jeexital ci mim réew. Yoro Dia, ñu déglu ko Kajaay Sëñ.
Donc ñii nag, xam nga bële ay capitaine moo ko defoon, bii ay colonel ak ay généraux ñooy ko def. Mën nañoo yaakaar ni ñoom ñooy gën a responsable, ñoom ñooy gën a conscient ci danger bi. Et puis ñoom tamit xam nañ ni ñi ko defoon 2012, li ñu bëggoon mënul am, que bii tamit bu demee nii Maliens yi duñ ko nangu. Donc ñoom li ñu war a def mooy def benn transition, def des élections normales, légitimes, pour que Mali am un pouvoir légitime. C'est-à-dire que Mali amatul temps, temps dafa nekk benn luxe pour le Mali. Mali dafa am urgence. Lan mooy urgence su Mali? Mooy dëkk yëpp, il faut dëkk bu dee dëkk day am administration, am surtout armée. C'est armée boobu moom moo war a défendre le territoire. Tey jii boo xool Mali, dañuy wax état rek, mais boo xool presque les deux tiers du Mali, état bi contrôlé wu ko. Donc dëkk boo bëggee nekk dëkk am fulla, am fayda, li nga xam ne mooy sa kaaraange doo ko dénkaane. Problème mu sécession bi mu amee fii ci Sénégal, fële ci Casamance, armée Sénégal dafa se donner les moyens de régler le problème. Mais booy wax ak Malien, dañu naan waaw, affaire Union africaine, les frontières de la colonisation. Dama leen di wax loolu amul benn sens. Problème mu Mali, Maliens yi ñoo ko war a régler. Li gën a war a régler avant l'économie, avant toute chose, mooy lu ñuy def ba ñoom ñu am armée boo xam ni dinañ mën a défendre seen territoire. Te Mali am nañ chance bu rëy. Tey jii boo xoolee 2012 bi fa mutinerie amee, jihad da ci profité woon pour jël Kidal, jël Tombouctou, jël Gao. Tey jii la Mali situation boobu la nekkaat. Bi affaire bi amee, déggoo jihadiste ci avance, déggoo leen ñu wax, déggoo ñu avance, déggoo ñu jël dara. Parce que li tax defuñ ko, parce que xam nañ ni am na ONU, am na France, am na Sénégal, am na yeneen dëkk. Donc Maliens yi loolu la ñu war a comprendre ni comme kat ñun am nañ chance, suñu dëkk dafa naroon naax saay, France, ONU ak Sénégal ñëw jàppale ñu. Ñoom li ñu war a xalaat mooy pendant que ONU, France ak Sénégal nekk foofu, ñun lu ñuy def ba am armée boo xam ne bu ñuy demee dinañ mën a défendre suñu dëkk.
Ci la ñuy desandi Mali ak communauté malienne bi ne fii ci banlieue bu Ndakaaru. Ñoom ñi daal di gis ne daal coup d'état ya bari na seen réew. Li ci ëpp nag bàyyeekoo ci dëkk boobu ñuy wax Tombouctou. La ñu bëgg mooy seen réew daal di am ak dal. Waaye itam Soumaïla Cissé mi ñu daal di làq boobu ba léegi, ñu daal di koy delloowaat banlieue. Moussa Thiam.
Situation bi ni ki mel nag ëlëm na bu baax a baax ñi nga xam ni mooy doomu Mali yi nga xam ni ñoo ngi dëkk fii ci biir Sénégal, rawatina nag fii ci banlieue bi. Abdoulaye Diop moomee daa yor tànganaam ci buntu Pikine, moo ñuy xamal ni sax lii am ni gisoon na ko.
Barki démb semaine bala laa toogu kanam kii, ma ne leen fii ak une semaine dinañu gis nañu coup d'état président.
Mu doon loo xam ni rek ndorteel yu dul jeex la ak coup d'état yoo xam ni saa su ne rek nemmeeku nañ ko depuis Mali am indépendance am ak léegi. Loolee ki ko naqarlu di Ousmane Cissé bi nga xam ni moomee tamit jaaykatu tànganaa la foofee ca buntu Pikine.
Armée bi ci boppam ñi bañ a xeex seen biir, parce que bu ñu xeexee seen biir rek du baax, di gën a yàq dëkk bi rek. Mali lu ko gën a tardé mooy ay coup d'état yi. Bii mooy quatrième coup d'état bu ñu xam. Modibo Keïta dañu ko coup d'état 1968, kii Moussa Traoré dañu ko coup d'état en 91, ATT en 2012.
Communauté soraay bi ñu gën leen xam ci Koroboro nag, ñoomee ñu ngi dëkk ci Nord Mali foofee ca Tombouctou. Ñoom nag daanaka daal mënuñoo ñibbi te tasewuñu ak dogalekat yi, te loolee muy indi ñàkkub kaaraange ci seen gox bi.
Ay waa Tombouctou lañu. Nord bi foofu on est marre, vraiment on est marre nord bi, parce que IBK moom lu mu war a def def ko fa. Munoo fi yor alal, loo fi yor ñu nangu ko. Vraiment ñi ngi ñaan CEDEAO ak Nations Unies ak Union européenne, Union africaine ñu jàpp ci combat bi.
Ñoomee sax ñoo ngi sàkku daal dëkk bi ànd ak dal, te tamit di sàkku daal ci ñi nga xam ni ñoo di communauté internationale bi ñu lijjanti li nga xam ni moo di leader opposition bi di Soumaïla Cissé bi nga xam ni nag daanaka xamuñ ni mu ngi dund wala mu ngi dee.
Suñu problème bu gën a mag mooy Soumaïla bi nekk ci loxo nit ñi, ñu am fu mu nekk, ñu libéré ko mu ñëw Soumaïla Cissé, parce que wax dëgg Yàlla Tey sama lu ma gën a nakari sama dund mooy Soumaïla Cissé, xamuma fan la nekk ci àdduna bi. Soumaïla aussi xamuma fu mu féetee.
Ci kàddu yi tukkee ci Ablaye Diop bu léegi, xam leen ni rek ni daal moomee amul yaakaar lool ci li nga xam ni moo di li militaires yi jël nguur gi. Jàpp na ni ñooñi mën nañoo bañ a joxewaat nag lii di nguur gi te ngooy ca, te mënoon nañu bàyyi rek askan wi ki nga xam ni moo di président IBK jeexal mandaam ngir rek gën a maintenir lii di jeu démocratique bi.
Bàyyi mu jeexal mandaam, li ko dese 2 ans nangam bi tardement la indi ci réew bi. War nañu bàyyi mu jeexal mandaam mu toog, ñi bañ a laaj troisième.
Askan wi soqeekoo ca Mali te nekk fii ci banlieue bi sàkku nañu lool seen dëkk bi di Mali nag dellu ci dal. Mel na ni rek ni daal amuñu benn yaakaar ci situation yi nga xam ne nag daanaka ñoom la ñuy dund ngir rek seen dëkk daal mën a décoller, am développement biñ ciy séntu. El Hadj Moussa Thiam doon joti xibaar yi fii ci banlieue dakaroise pour rajo Sud FM.
El Hadj Moussa, Tambacounda ñu gën koy wax région malienne bu nekk fii ci Sénégal. Foofee nag rafetlu ñu coup d'état bi, waaye itam gis nañ ne seen réew tàmbale woon na sooxe bu baax a baax, yorin wa itam baaxatul woon, ba tax ñu ngay sàkku ci militaires yi def li ni mel, ñu daal di fexe wooteeg élection yoo xam ne du yàgg te itam fi leer lañ koy daal di nag teg. Ne ñu itam autorités yi nañu daal di nag xayma bu baax a baax wàllum tëjum frontière beeg yeneen. Tambacounda, Boubacar Tamba.
Doomu Mali ya yeewoo fii ci Tambacounda rafetluwuñu la xew seen réew. Samba Coulibaly moo fi jiite Haut Conseil des Maliens.
Baaxul daal. Parce que tey suñu toll na si démocratie, bon, tant qu'on a déjà élu le président, bon, pour que force que mu def seen wala mu def coup d'état, vraiment baaxul ci ñun.
Waaye ci ñoom daal ñàkk pexe ab pexe la.
Régime de IBK depuis 7 ans, donc dara dara doxul. Amul njàng, koom-koom bi presque demul noonu. Bon, aussi encore soo ko xoolee ñu toog ci nguur yi encore lu ngi am seen presque seen sago daal. Bon, population bi sonn na, sonn na carrément. Chaque jour da ngay dégg diw dee na, dëkk bi toj na, dëkk bi lakk na. Bon, terrorisme mu ngi ci dëkk bi. Bon, armée encore amul moyen daal. Donc soo ko xoolee léegi loolu nag, ma xool régime bi encore mal gouvernance bi. Donc bon, pexe amul, il faut ñu jaar fi, mais c'est pas bon.
Ñoom doomu Mali nekk fii ci diwaanu Tambacounda jàpp ne faw ñu delloo nguur gi ñi nga xamante ni ñoom ñooy civil yi.
Ñu jox civil yi pouvoir moom mu gënal quoi. Comme que lu ñàkkul am na, bon, pexe amatul léegi, il faut ñu organiser élection ma ou dans quelques mois, bon, ñu jox civil yi pouvoir ak ñu continuer ci jàmm quoi.
Ci lu jëm ci wàllu frontière yi ñu tëj, daanaka gënalu leen.
Sénégal ak Mali presque benn lañu. Presque Mali seen bu bari, affaire bu bari fii lay génn, fii la jógee dem Mali. Man daal lu ma ñaax autorité Sénégal yi ñu xoolaat vraiment, c'est vrai, ñu ngi ci benn association benn wala benn ci CEDEAO, ñoo bokk yëpp, ñoo bokk CEDEAO. Mais am na Sénégal am na lu ñu bokk ci Mali, bon, tout pays CEDEAO yëpp bokku ñoo façon boobu ci Mali. Il faut autorité Sénégal xoolaat lu ñu war a def, wax dëgg Yàlla foofu.
Boubacar Tamba doon cee jokkoo fii ci Tambacounda, rajo Sud.
Boubacar, militaire yi ne ci ginnaaw li ni mel daal di fexe ba kii di Boubacar Keita Ibrahima daal di nag génne loxoom ci wàllu nguur ga. Ñoom itam daal nañuy layal doxalin boobu ñu daal di nag def. Bi ci jiitu mooy rek jàpp ne Mali dafa tolloon foo xam ne daanaka xamatul fa muy daal di teg tànkam, nekk ci kaw bu kenn mënul rek naatable, ba sax seen dogal boobu ñu daal di jël réew ma daal di koy nag doxal, waaye itam joyanti ko. Bu ko defee dajaloo ci comité national boobu di salut bu peuple bu Mali. Ne ñu naal militaires yi wax nañu ne dinañu fexe ba lépp lu aju ci wàllu nag service yi dox ci wàllu nag état bi ñu daal di koy nag mottali. Déclaration bu njëkk bu seen porte-parole colonel major Ismaïla Wagué, moom mi xam ne ba jamono ji daal frontière yëpp la ñuy daal di tëj, muy jaay ko ci suuf si, jaww ji, waaye itam lu aju ci wàllu couvre-feu ba amal nañ ko ca dëkk ba 9 waxtu ci ngoon bu jotee ba 5 heures bu jotee ci suba teel gi. Ñu dalal suñu ganu xibaar di àddu ba tey ci njàngat situation ba xew ci Mali, analyste politique bi di Yoro Dia. Waxtaanam sekk na ko ak kii di Adja Issa Niang.
Sud FM, ganu bés bi.
Yoro Dia, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Yow sa xel dafa màcc ci wàllu politique jamono yi ci Mali gannaaw coup d'état, comité national salut du peuple daal di toog, waaye ñoom nee nañ transition rek. Ndax mun nañu yaakaar dal am ca Mali?
Waaw, mën nañu ko yaakaar parce que boo xoolee lu mel ni moo amoon Mali 2012.
Situation mel nii, militaire jël pouvoir ni ñoom dañu def transition, defuñ loolu, toog pouvoir, defuñ loolu, ba finalement jihadistes yi dañoo bëggoon jóge bi ñu jógee Kidal bëgg dugg Bamako, ci la France ñëw dimbal leen arrêté jihadistes yi. Donc ñii nag, xam nga bële ay capitaine moo ko defoon, bii ay colonel ak ay généraux ñooy ko def. Mën nañoo yaakaar ni ñoom ñooy gën a responsable, ñoom ñooy gën a conscient ci danger bi. Et puis ñoom tamit xam nañ ni ñi ko defoon 2012 li ñu bëggoon mënul am, que bii tamit bu demee ni Maliens yi duñ ko nangu. Donc ñoom li ñu war a def mooy def benn transition, def des élections normales, légitimes, pour que Mali am un pouvoir légitime. C'est-à-dire que Mali amatul temps, temps dafa nekk benn luxe pour le Mali. Mali dafa am urgence. Lan mooy urgence su Mali? Mooy dëkk yëpp, il faut dëkk bu dee dëkk day am administration, am surtout armée. C'est armée boobu moom moo war a défendre le territoire. Tey jii boo xool Mali, dañuy wax état rek, mais boo xool presque les deux tiers du Mali, état bi contrôlé wu ko. Donc dëkk boo bëggee nekk dëkk am fulla am fayda, li nga xam ni mooy sa kaaraange doo ko dénkaane. Problème mu sécession bi mu amee fii ci Sénégal, fële ci Casamance, armée Sénégal dafa s'est donné les moyens de régler le problème. Mais booy wax ak Malien, dañu naan waaw, affaire Union africaine, les frontières de la colonisation. Dama leen di wax loolu amul benn sens, parce que boo xoolee fële ci Éthiopie, dafa am benn parti bu tudd Érythrée, ñoom dañ doon xeex pour am seen indépendance. Bañ gañee guerre ba, am nañ seen indépendance. Boo xoolee ci Sud Soudan, loolu la woon tamit, ñu fa jël ay ngànnaay fukk, ñoom dañu bëgg indépendance, bañ gañee guerre bi, am nañ indépendance. Donc problème mu Mali aujourd'hui du question ONU, du question Sénégal, du question France. Problème mu Mali, Maliens yi ñoo ko war a régler. Li gën a war a régler avant l'économie, avant toute chose, mooy lu ñuy def ba ñoom ñu am armée boo xam ni dinañ mën a défendre seen territoire. Te Mali am nañ chance bu rëy. Tey jii boo xoolee 2012 bi fa mutinerie amee, jihad dañ ci profité woon pour jël Kidal, jël Tombouctou et jël Gao. Tey jii la Mali situation boobu la nekkaat. Bi affaire bi amee, déggoo jihad yi ci avance, déggoo leen ñu wax, déggoo ñu avance, déggoo ñu jël dara. Parce que li tax defuñ ko, parce que xam nañ ni am na ONU, am na France, am na Sénégal, am na yeneen dëkk. Donc Maliens yi loolu la ñu war a comprendre ni comme kat ñun am nañ chance, suñu dëkk dafa naroon naax saay, France, ONU ak Sénégal ñëw jàppale ñu. Ñoom li ñu war a xalaat mooy pendant que ONU, France ak Sénégal nekk foofu, ñun lu ñuy def ba am armée boo xam ne bu ñuy demee dinañ mën a défendre suñu dëkk. Parce que nag histoire day wane, taarix day wane, chaque fois bu amee benn puissance étrangère ba ñu demal ci dëkk, ala kulli xaalin dinañ dellu. Donc pendant que ñooñu nekk foofu, nu ñuy def ñoom ba profiter ci temps boobu ba am armée boo xam ne bu Sénégal, France ak Mali ba bu ñibbee ñu mën a défendre. Pour man loolu mooy urgence bi. IBK bi ñu koy fal en 2012, loolu moo nekkoon urgence am. Dañ la fal président dëkk boo xam ni tuutee def mu naax saay. Yow bu dee nit nga, boo ñëwee ci situation boobu, li nga war a njëkk a def mooy kaaraange. Te boo xoolee 2012 ak 2020, kaaraange Mali dafa gën a naax saay. Comme léegi ñu def nañ lii, ñoom nañ dem ay élection générale démocratique, Mali falaat beneen président, falaat beneen assemblée, te ñu bàyyi affaire politique politicienne. Affaire politique politicienne, Sénégal mën na ko def parce que Sénégal amul problème sécurité, amul problème, voilà, yooyu mën ko. Mais dëkk nag bu demee ba nekk situation bu demee naax saay, ñëpp dañuy xar seen tànk tubéy, xool nu ñuy def ba dëkk bañ a naax saay, parce que dëkk bu naax saay ñëppay perte.
Tey ji ci wàllu kaaraange gi, ndax du ñu mën a ragal coup d'état bi fragiliser xeex bi ñuy xeex ak jihadiste yi?
Coup d'état bi ñaari mbir la: mën na fragiliser Mali ci li muy xeex jihadiste yi, mais aussi coup d'état bi mën na indi benn sursaut d'orgueil. Xam nga dañuy wax les témoins de Jéhovah, dañuy wax souvent seen affaire yi ñu distribuer « réveillez-vous », yeewu leen. C'est-à-dire coup d'état bi bu dee nag mën na def loolu Malien, di leen yeewu leen, ubbi leen seen bët, ngeen xool, ngeen organiser waat, xam ne nag ala kulli alin ba ilaa yow mi din mën leen di wax France mu défendre leen, mën leen wax ONU mu défendre leen, mën leen wax Russie mu défendre leen. Défendre Mali, armée malienne moo ko war a def. Maintenant coup d'état bi nag ba peut-être permettre na Malien ñu yeewu ci loolu ni kat France dafa ñëw provisoirement pour jàppale ñu, Sénégal dafa nekk provisoire pour jàppale ñu, mais ñun suñu bopp ñoo war a défendre suñu dëkk. Bu dee coup d'état mën na permettre loolu, ce serait déjà quelque chose de bien. Donc comme Mali am na chance am benn genre parasol, benn genre parapluie international bu fa nekk, ñoom nañ profité ci situation bi, xool ñu organiser waatee seen armée, xam ni sécurité dëkk kenn du ko dénkaane. Dëkk li ñuy wax, bu ñu nee état, li ñuy wax dañ naan territoire ak monopole de la violence légitime, ak territoire boobu nga mën ko défendre, loolu mooy dëkk. La seule urgence pour le Mali, ak nu mu mënti demee, transition bi nu mu mënti demee, ak kuñ fa mën a fal ak koo mënti doon, urgence bi nga war a njëkk a am mooy xool nu may def ba kaaraange ñëwaat ci dëkk. Parce que aussi longtemps que réglé woo loolu, dafa mel ni li ñuy wax benn château de sable rek, day xëy rek suba lépp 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 màbbat. Boo gisee Mali li ñuy def ni muy màbb yëpp, c'est parce que dëkk bi mënuñu, état bi doxatul, armée bi doxatul. Boo gisee Sénégal, malgré coow li ñuy am, convulsion yi ñuy am yëpp, ñu ciy génn, c'est parce que Sénégal am na armée, am na administration. Donc nag dëkk ñaar yooyu la war a njëkk a farataal. Loolu boo ko farataal ak loo mënti def, ala kulli xaale ndey xëy màbb. Donc képp kuñ fal Mali, loolu moo war nekk sa urgence première: armée ak administration.
Lii mi ngi xew jamono yi nga xam ne M5 ñi ngi wan ci mobilisation bu mag. Jamono yi ñoom ban taxawaay la ñuy xaar ci ñoom?
Waaw, mais M5 ñoom ñu yóbbu IBK quatre appuis comme ni ko mbër yi waxe. Boo gisee militaire ñi may def nii, c'est parce que dañoo xam ni IBK mi ngi quatre appuis. Xam nga boo nekkee quatre appuis, da ngay ñëw bu ma ko rek mu daanu. Donc waa M5 dañoo xam, waa militaire dañoo xam ni IBK M5 yóbbu nañu ko quatre appuis, ñu bu ma ko mu ñu bu ma ko mu daanu. Maintenant M5 contribué na ci lu bëri.
Maintenant, la question mooy: est-ce que M5, force sociale yi ñu nekk, est-ce que ñoom mën nañ ko transformer mu nekk benn force politique bu leen permettre ñu gagner élection yi? Pour man loolu moo ci gën a am solo. Mais militaires yi def lii daal, bu ñu bëggee nekk dans l'histoire, bu ñu bëggee nekk ëllëg si biir ñu ni ñoom ñoo sauvé Mali, ñoom nañ def élection, li ñuy wax délai raisonnable. Mais délai raisonnable nag waxuñ comme li am souvent en Afrique, nga def coup d'état ne woy damay def transition, def délai raisonnable, toog fa lu mat 5 at. Délai raisonnable warta mën a dépasser un an wala 6 mois, ñu def élection, ñu fal président bees boo xam ne il est légitime, malien yëpp jàppale ko, ñu xool nu ñuy tabaxaate administration ak seen ak armée. Te li ma ci bëgg a wax, Mali ala kulli hal il faut Sénégal jàppale ko. Damay wax souvent que France, problème mu Mali problème diplomatie la, problème sécurité extérieure la, mais pour Sénégal problème mu Mali problème mu sécurité nationale la, parce que bis bu Mali daanoo, bis bu jihadiste duggee Bamako, ñu ñoo ci topp. Et loolu yàgg naa ko wax. Léegi j'ai l'impression que gouvernement bi commencé na ko comprendre, parce que gouvernement Sénégal mi ngi da wax benn camp bu rëy fële Goudiry, parce que menace bi pour Mali rek, parce que Burkina Faso erreur boobu la defoon. Bi Mali amee problème, Burkina Faso ah la daal ñun daal affaire yi ñu concerné bu bokkuñ. Tey jii Burkina presque 30 % de son territoire perte nañ ko. Donc jihadistes yi ñoom nekkuñ ci affaire frontière. Nekk pour jihadistes yi Sénégal amul, Mali amul, Burkina amul. Ça c'est des états fictifs. Pour ñoom li am mooy Afrique de l'Ouest. Donc il faut que Mali, quelle que soit la situation, quel que soit pouvoir bu fa nekk, Sénégal jàppale ko, parce que jàppale Mali du jàppale Mali, jàppale suñu bopp la. Parce que bu ñu jàppalewul Mali ba Mali daanu, jihadistes yi ngay dégg Kidal, di ngay dégg Tombouctou, di leen dégg Gao. Bis buñ caaxaanee ba Mali daanu, jihadistes yooyu di leen dégg Tamba wala Kédougou. Donc dimbali Mali mu maintenir jihadistes yi foofu, loolu mooy intérêt Sénégal. C'est pourquoi Sénégal mënul am la même position, ñi dañoo nekk CEDEAO, et c'est pourquoi Sénégal mënul am la même position que le Bénin, le Togo wala le Nigéria, parce que ñun affaire bi c'est à nos frontières.
Yoro Dia, ñu ngi lay gërëm di la sant.
Maa ngi lay gërëm di la sant.
Kon mbokk yi, jotaay wax sa xalaat, ñu daal di ci tàbbi mbir moomu ñu doon waxtaanee ci la bokk transition ba ca Mali gannaaw coup d'état ba jàppandal na li aju ci wàllu nag Covid 19 bi, nombre bi tàmbaliwaat yéeg ca kaw ak contamination communautaire yi, xeex bi ak tolluwaay bi itam ngeen mën ci àddu 88 628 98 98. Ñu jël ku jiitu ci ligne bi. Allo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, waaw, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu di nuyu waa Sénégal yëpp. Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mais Oustaz Adama.
Waaw.
Man je suis désolé ci li xew Mali. Démb bi may jël intervention boobu, déggaguma woon sax ni militaires yi dañu jël réew ma. Mais je suis catégoriquement opposé militaire jël ab réew. Parce que militaire liñ ko dénk mooy mu aar ab réew. Man nag militaires yi dañu profité population bi. Loolu nag déjà vu la, gis nañ ko ci Égypte ni ñu def Morsi. Dem ba gagné ay élection, militaires yi ñëw nangu kii di ci loxoom te kenn waxul. Waaw, kenn waxul. Mais communauté internationale bi, mais lan la ñuy jaay ñi? Ñun daal ñun duñu dara. Ñun duñu dara, surtout ñun musulmans yi duñu dara. Lépp lu ñu am ñu jël ko suñu loxo ne ñoom li ñu yor moom moo gën, moom la ñuy imposer. Loolu moo am Égypte te ñoom ñëpp tey ñu ngi koy jàppale fu mu dem, nu mu tuddati, président Égypte bi ñu ngi koy accueillir partout dans le monde. Mais loolu la militaire yi gis daf ko, c'est la même chose, amul benn différence. Te gis na ñun peuple sénégalais bu ñu jaawalee opinion ak incitation. Parce que Imam Dicko incité wul kenn pour mu dem mu jëli nguur gi mu dàq président bi. Opinion am la doon joxe. Dafa oo nit ñi mu ne leen dama bëgg kii mu jóge ci. Opinion la loolu, opinion la, du incitation. Incitation mooy daf ngeen jëli arme ngeen génne président bi, loolu mooy incitation. Loolu mooy délit d'incitation ak délit d'opinion, c'est différent. Ñun am nañu foofu Sénégal, ñun lan la ñu def, lan la ñu deful foofu pour président yi ñu génne leen foofu ci ay vote. Président Abdoulaye Wade 23 25 juin xaw ma lan la ñu deful foofu. Yàggul yàggul suñu imaam yi demuñu fële Diourbel bi ñu jàppee ay taalibe dem toj tribunal ba. Mais ñooñu xanaa ñoom amuñu délit de loolu du délit. Mais seen opinion lañ doon joxe. Mais nañ leen respecté ku nekk ngëmam, nañ leen respecté ku nekk li opinion woom. Yow sa opinion boo ko joxee, bàyyil keneen mu joxe opinion woom. Loolu duñu def ay noon. On n'est pas des Ennemis. Ku nekk day joxe opinion rek ci réew ma, ñu xool liy defar réew ma, ñun Sénégal ak Afrique.
Ok, loolu jàngatam, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, beneen auditeur, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Oustaz, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien.
Waaw.
Di nuyu sa am di jàmm yëpp.
Ok.
Di ñaan Sénégal jàmm. Tey wax nag jàngoro ji nañ ko taxaw rek. Oustaz, man li waxoon naa ko fii, waxoon naa ko fii avant tabaski. Newoon naa la fii ñu ne tabaski de tous les dangers mooy tabaski bii. Mooy lii nag jeexital yi ba léegi nag moo fi nekk. Waaye mesures yi ñu jël, nañ ci xuus rek, bu ñu ci bàyyi dara. Ñu daal bul ci kenn am ndaje. Bu kenn dem plage. Bu kenn jëm te yoroo masque, na nit ñi dandante te alcool. Ñu xool ay fan, ñu xool ba xam. Lii daal moom yi mesure moom, buñ ci jógeegum. Jëm ci wàllu Mali. Oustaz.
Waaw.
Mali c'est un pays mais nekkul en état. Loolu moom dafa war a leer nañu ne ko ñu xam. Depuis 68 ñu ne nekkee lii du fa guléet, ñeenteel baa ngi nii. Kon ñoom amul état. Un état day am ay institution, am ab armée républicaine. Armée républicaine Sénégal la am. Armée nation Sénégal bii la c'est ça non. Kon Mali ñee nekk fee du armée. Ab armée day mën a téye am réew, défendre ko. Boobu ba léegi ay jàmbur ñoo fa nekk, ay pays voisins ak organisation ñoo fa nekk di taxawu Mali pour ña fa nekk di ay samba boy la ca àll ba. Loolu armée ko lijjanti, mais du armée malienne bee moo koy lijjanti. Oustaz, ñee du armée, yàlla waxtaan wax dëgg ca la. Mooy lu ñu ne ca Mali di ko lëmbe moom leen dara. Ñoom daal li ñu man mooy lii ñu lan man ku ne ci nguuram ñu ñëw ni ko coppet. Et puis président bi IBK, xanaa moom amuñu mbokk, xanaa amuñu partisan? Ana partisan yi IBK mi gagné élection, ñëw ñu fal ko démocratiquement. Ab armée ñëw ni ko coppet yóbbu, mu toog ba guddi naan bàyyi naag, bàyyi naag, dootuma ne nekk président institution yi ñaam. Moom IBK lii day mel ni baara yëgoo, dafa mel ni dafa baara yëgoo ak gars yi. Waxtaan wax dëgg ca la. La xaw ca Mali nag boo kenn xaar Sénégal du fi mas a am. Ñun bokk noonu Mali, ñun on a un état fort bu ànd ak institution, am président de la République bu dëgër ñun.
Ok, matal na. Kon ñu jëlaat keneen ba tey ci ligne bi ci ñaari ponk yooyu le. Allo.
Allo, waaw, salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam, waaw.
Alaaji Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Moussa Ciss Morola.
Ñu ngi lay nuyu, Ciss.
Di ñaan rek mbas mi yàlla na ko fi yàlla jëlee. Nawet bi yàlla na jeex ak jàmm, ñu muurloo ko. Nguur gi daal fu mu téye na ko dëgër rek. Ku solul masque na la jàpp. Bu mu jëndal kenn masque. Koo fi gis mi nga yor téléphone buy jar 25 000 wala 30 000. Ba pare na jënd masque. Su fekkee nag jaral na la nga fay 6 000 francs soog a ñu jàpp la nga soog a jënd masque. Ay wa rek ñu dem ca. Di ñaan yàlla tamit liy xaw Mali, yàlla na fa géej. Coup d'état baaxul ci réew. Képp kuy encouragé coup d'état da nga jàpp ne daa dalul sa réew. Day avant day amélioré réew. Xoolal européens yi, ndax dinañ def coup d'état? Déedéet, duñ def coup d'état parce que bëgg nañ seen réew avancé. Kii ñu coup d'état nii kay faluwaat dañ koy coup d'état rek parce que loolu la ñu gën. Loolu ne taxul réew avancé. Nañ dem liggéey moo gën. Mali yi nañ dem liggéey. Waaye en tout cas daal coup d'état daal baaxul tey, baaxul ëllëg. May ñaan yàlla jàmm, yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Morola gama dëkk aussi, may ñaan ña fa nekk ñëpp nañuy sol masque parce que masque mooy aar feebar bi. Moom la docteur yi wax. Sëriñ joxe nañu ñaan, sëriñ joxe nañu tegtal.
Allo, waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, moom mu jeexal. Kon ñu jëlaat beneen auditeur biir réew mi, bitim réew, 33 841 22 33. Allo, waaw.
Oustaz Adama.
Waaw.
Diop, na nga def?
Waaw, ñu ngi fi, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa groupe bi.
Waaw, yow it ñu ngi lay fay.
Waaye pour li xew Mali rek, bon, vraiment gars yi nu mu tuddati, ñi nga xam ne ñoo def coup d'état bi, soi-disant coup d'état. Mais man dama ànd ak ñoom parce que le pouvoir était dans la rue. Xam nga Mali dafa nekkoon ci benn impasse boo xam ne lépp taxawoon. Donc ñoom bu peuple bi taxawee ne lii lu ñu bëgg, ki nekk ci réew mi yore réew mi ni mu ko yoree baaxul. Peuple bi tax, parce que seul le peuple est souverain. Du caag ne dañ la fal démocratiquement rek lu la neex ngay def, dañ la war a xaar ba sa mandat jeex. Déedéet, soo tegul ci yoon, peuple bi bu ñu xamee ne yow mi fa nga jëm baaxul, am nañ droit taxaw réclamer seen réew mu tegu ci yoon. Ak ni ñu ko mën a amee nag. Loolu la Maliens yi la def. Le pouvoir était dans la rue, armée bi jël ko ak la façon bi ñu ko jëlee, parce que c'est des cadres, xam nañu li ñuy def. Bu fekkente ne ñoom respecté nañu seen engagement, réew mi dina tegawaat ci yoon. Yaakaar naa ne coup d'état am na fu mu baaxee.
Exemple bi ma leen di jox mooy Ghana avec Jerry Rawlings. Jerry Rawlings, coup d'état la jëlee woon Ghana. Ba mu ko jëlee, daf ko teg ci yoon ba Ghana tegu ci yoon. Fi mu nekk nii, Ghana fait partie des pays émergents de l'Afrique, moo nu raw fuuf. Mais ka defoon coup d'état bi dafa teg réew mi ci yoon, institution yeeg yëpp dëgër. Boobu coup d'état dara nekku ci. Mais nag du caagi ne dañuy bàyyi ki ñu fal muy def lu ko neex. Mais le président malien là, son fils était un député, son beneen fils nekk premier ministre. Nga jël pouvoir bi accaparé ak sa famille di def lu la neex, peuple bi di gën di pauvre. Ñu ne dañu taxaw seetaan la parce que dañu la élu démocratiquement, te élu ñu ko démocratiquement de. Moo dafa njuuj njaaj ba toog, comme ni Macky Sall def la def. Macky Sall dafa, il n'est pas légitime, dafa njuuj njaaj ba toog, comme noonu la Ouattara def avec la complicité des Français. Nañu bàyyi seen wax yi caaxaan yi tey wax dëgg. Ngeen baal ma àq.
Ñu xaar keneen ci ligne bi, 88 628 98 98. Beneen auditeur, waaleykum salaam waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Adama Ndione.
Waaw.
Gora Baye Fall Père wate Diourbel.
Waaw, ñu ngi lay nuyu waa Gora.
Ñu ngi lay fay di ñaan suñu ndox dafa lay ba Dar ba daal jëf ak yéen yaa ngi ñëw di wax ni feebar bi day, man li ma ci wax rek mooy ñu xam ni lu Yàlla wàcce la muy balaa. Balaa nag, c'est pas la première fois mu wàcc, waaye nag lépp loo xam ni wàcc Yàlla wàcce na ko muy balaa ak lu mu mën a doon, du tee doomu aadama yi dañuy sabablu ngir mu jeex wala ngir ñu mucc. Kon nañ ko gisee noonu, ñu jàpp ni rek saafara, benn saafara boo xam ni assuré nañ ni lii mën na koo saafara amaguñ ko, wala mën na koo fekk. Liñ ci gën a jàpp mooy takk masque dina tax ba law gi muy law mu pexe la ci ngir mu wàññeeku. Askan wi nañ ko xamee noonu. Di leen jaajëfal ci takk gi nga xam ne ñu ngi koy takk masque yi, ñoo xam ne état bi defu ko ngir intérêt wala benn avantage boo xam ne moom la ci am budul aar askanam. Loolu rek moo ko soxal moom président Macky Sall. Keneen ku ci def leneen, yow yaa ci bëgg loolo wala yow yaa ko ci jublu. May wax ni siwul ker nag du ko teree feeñ. Te li nga xam ne moo xew ci Mali nag, waruñu koo jël di ko méngaleeg benn réew, parce que Mali, c'est pas la première fois lii di fa am. Waaw, te andiwu fa benn saafara, andiwu fa sécurité, andiwu fa économique bu dox, andiwu fa benn lu dul yokk leen ay problème. Kon yooyu yaakaar naa Mali du référence ci dara, ci dara, du économiquement, du politiquement, du ci wàllu feebar bi wala leneen. Waaw, parce que kii ñu ngi ko fal ci ay élection. Président bu ñu ko falee ci ay élection kay, nañ ko bàyyi mu gouverner. Ah, nañu ëllëg ci sibir ci la képp koo xam ne mën nañ laa fal, na nga xoolaat sécurité Mali, parce que Mali vraiment seen sécurité dara baaxu, économiquement moom waxaale wu ma ko. Sénégal amul lenn lu muy référencé wu ci Mali. Loolu nañ ko xam, dañu bàyyi seen politique politicien bi ñuy fii. Adama, dafa am ñoo xamante ni bii fi mu ne nii, bu réew mi ay nit di fi dund am xéewal, mu tàkk moo leen ko gënal. Ñu bokk ak ñoom ñàkk xéewal gi. Loolu la moo wër sa nekk ci doomu aadama. Doomu aadama boo amee da ngay muñ, boo ñàkk, boo amee da ngay sant, boo ñàkkee da ngay muñ.
Waaw, yem ak mu matal Alassane, bu ñu ko waxtu yi may ñu jëlaat keneen ci ligne bi daal di koy déglu. Allo, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam waa.
Adama, maa ngi lay nuyu, di nuyu ki ma dugal ci rajo bi tey, muy Papa Laay wala Socé wala Assane Wade. Yaa may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg.
Waa Adama, man li may njëkk a ñëw ci wàllu Mali. Xam nga Mali coup d'état amu fa, yaa ngi may dégg?
Waaw, lu fa am?
Coup d'état amu fa. Nit ñi dafa am loo nga xamante ne dañ ci doon waxtaan ak président bi. Ni ko réew mi fii la toll, am na ay jafe-jafe yi fi nekk, da changement na am ci réew mi. Mais président bi dafa leen doon tànqablu parce que mi ngi doon déglu yeneen président dictature ak France. Beneen bi, am na ñu fi jàppoon opposition bi, ku mel ni Ismaïla Cissé, faagaagal leen ba léegi kenn xamul fan la nekk. Loolu war nañ cee taxaw, Ibrahima Keita wax fan la nekk. Léegi nag nit ñi bi ñu sonnee, ñoom ñoo jóg dem ànd ak waa réew mi jëlee fa Ibrahima Keita pour changement am, mais coup d'état amu fa. Loolu ñëpp teg nañ seen bët. Nañu bàyyi képp koo xam dañ laa dénk réew nga nekk fa te liggéeyoo, sa askan ñooy jóg jëlee la fa, parce que duñ la dénk réew nga jël alal ji di ko lekk yow ak say mbokk ak say xarit.
Nga dog na, dafa mel ni mooy Auditeur bu mujj bi, kon ñu daal di ko fay yemale jotaayu xibaar yi. Ñi nekkoon ci ligne bi jéggalu, dig leen daje xibaaru guddi gi. Laata boobu, ci kanam tuuti seen rubrique Sud Fiscalité, buñ ca noppee 18h ak Adja Khady Sène. Jaajëfal Alassane Wade moom mi ne ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko Yàlla defal. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi.
Adama Ndione.